Salaamaaleykum patriote yi, maa ngi leen di ziar bu baax. Tey nag dama leen bëgg a am lu ma leen wax lan moo tax Macky Sall mel ni mu mel te mënu dañ ci moom, te du dañ ci moom, moom ak ñi mu àndal ak ay général am ak ay justice am ak lan moo tax ñu mel ni ñu mel exactement laa leen di dikkal. Xam ngeen Alxuraan dafa ni jullit Yàlla sax da leen ni xoola say àndandoo, parce que Yàlla fi mu ko jëlee sori na. Ay exemple la joxe woon ba pare, moo tax muy naan jullit del xool sa àndandoo, del xool sa fréquentation, parce que loolu mën na détruire ta vie. Macky Sall looloo ko dal. Israéliens yi la def nawle, la def ay xarit, la def ay conseillers, moo tax mu mel ni mu mel. Moom ak ay Moussa Fall lëkkaloog ñoom, jege ko trop ak justice am, ñoo ñëpp ñu ñuux leen ci loo bi. Sidiki Kaba nekk le plus grand franc-maçon, yéen xam ngeen ko sax, moo gën a yées ñetti Antoine Diome ak Antoine Diome li muy yées. Dama leen di yéegalal histoire ngeen comprendre, mais histoire bi partie bu nekk bu ma fa taxawoon mën naa ci def 20 vidéos door a avancer, mais dama leen di tënkal rek. Naa dem wàccaatal leen ci Macky Sall li tax ma wax loolu, Macky Sall mel na mu mel. Wax leen nag président Sonko lan moo tax mu nekk solution bi. Des fois ngeen naan Moussa ak Firawna. Pour man président Ousmane Sonko dama koy jël ci yenent Yàlla Youssouf et ses frères, mu remonter histoire. Ibrahim ba mu amee ñaari doomam, Ismaël soog a am, Ismaël moo am ka ak Ajara, après Isaaqa ak Sarata. Isaaqa am doom bu tudd Yaqub. Si Isaaqa côté doom Yaqub, Yaqub boobu surnom la ñuy wooye Israël. Moo tax ci Alxuraan ñuy naan banni Israël, ay doomu Israël, doomu Yaqub. Léegi xoolal juif yi, ñoom seen interprétation, ñu ni Yaqub seen papa dafa am ku mu doon xeexal, xoj ko, xoj ko ba kooku di palpiter. Arab lool lan naan sra. Sra mooy palpiter, maanaam genre maanaam épilepsie. Kooku ni ko maay Yàlla, maay Yàlla, mu bàyyi ko. Ñoom ñu ni nekkee nit mën na défier Yàlla. Seen interprétation laa lay wax, juif yi, nit mën na défier Yàlla, donc seen papa gagné na Yàlla. Maanaam leen ñoom seen papa ñoom ñu jàppewu ko woon ko, maanaam moom léegi mooy Yàlla bi. Ñu tuddee ko Isra. Sra, sra bi lan? Sra mooy épilepsie, il mooy Yàlla. Ñu ni maanaam nit seen papa défier na Yàlla, gagné na ko. Mais Yàlla ba mu ñëwaatee ci Alxuraan, di ngeen dégg ñaa bani Israël, bani Israël, doomu Israël, doomu Israël, doomu Israël yi. Mu koy Yàlla di ko ñu koy répété lu bari ci Alxuraan. Xam nga Yàlla ay affaire caaxaan kenn du ko tudd. Ñëw wax leen histoire réelle bi, parce que isr, boo xoolee isr ci arab mooy maanaam français serviteur la koy wax, ñu koy naan jaam. Il mooy Yàlla. Isra am na sax sóoratul Isra am na, mais maanaam mooy voyage bu rapide, voyage bu guddi bu gaaw, Isra. Mais isr boo xoolee mooy jaamu. Isr mooy jaamu, il mooy Yàlla. Yàlla nag kooku lay wax Yaqub, jaamu Yàlla bi. Yaqub sax neen turam Yaqub la tudd, mais Israël boobu mooy jaamu Yàlla, mooy surnom. Moo tax ñu naan doomu jaamu Yàlla ba Israël. Mais ci biir Israël dafa am ñoo xamante ni dafa am benn doom bu tudd Uzayr, moo ci gënoon a soxor. Imagineel Yusuf juddu, yonent Yàlla Yusuf dem ba ay frère am yu mu bokkal benn sang. Maa ngi ñëw ci Israël li tax Macky Sall mel ni mu mel. Histoire bi la tàmbalee ba ni Macky Sall mel ni mu mel. Léegi seen papa ñu gin seen papa dafa bëgg Yusuf. Imagineel koo bokkal benn deret, nga dem ba àll ba toog complot seen biir, seen xolu iñaan, ngeen jël ko ni da ngeen koy rey. Uzayr moo doon insister pour ñu rey ko. Ñeneen ñi ni non, buñ ko rey, nañ ko dugal ci kii bi. Kooku mooy ki bëggoon ñu rey ko ba gaa yi téye ko, ñu sànni Yusuf ca teen ba dem. Yàlla génnee Yusuf, yóbbu ko Égypte, ba Yusuf dem ba nekk roi Égypte, di gérer, nekk président Égypte sax. Uzayr boobu ba ñu demee pendant 30 ans, ab yenent Yaqub di jooy doomam ndax ay doom ñoo ko kàcc, continuer seen complot di naqaral seen papa, bëggoon rey seen doom.
Bëggoon rey seen raq, seen papa. Dégg ngeen sax fa duni yàqu bi ala faqdu Yusuf yi. Yonent Yàlla Yaqub jooy na Yusuf 30 ans ba gumba. Ndax lan? Ay doomam bëggoon rey seen beneen doom ndax bon. Xoolal fi Yàlla jàll histoire bañ demee ba 30 ans ba Yusuf gisanteeg papaam ak yooyu. Xam nga ñoom bu ñu demee, famille bu nekk après da ngay jël sa yoon. Uzayir boobu nga moo ci gënoon a bon, ba mu jëlee ko yoonam dem créer histoire bi ma leen di wax léegi. Moom communauté am, ay descendants di ko woowee la loxo Yàlla. Kii daal Yàlla mooy Yàlla daal, maanaam ñoom ñuy naan ay doomu Israël, seen doom, seen papa moo doon Yàlla, moo defi woon Yàlla. Ñoom loolu nan ko interprété. Gëmuñu Yàlla, seen yoon nekkul ci Yàlla. Ñoom ñu ni ñoom ñoo gën ci communauté yi, mais yeneen frères yi d'accord ñu, moom rek mu beru. Est-ce que xam ngeen bero boobu mu beru ak ay doomam ak njabootam ñooy communauté juif yi ngeen gis nii ci àdduna bi? Kooku noonu mooy communauté juif yi nga gis nii yépp ci àdduna bi. Te kooku moo proposé pour ñu reyoon yonent Yàlla Yusuf bi mu bokkal benn papa, nag teg pap naqar papaam yàqu pendant 30 ans, mu koy jooy ba gumba. Tey ñoom ñoo dem ba nekk ni ñu mel nii. Dégâts yi nga gis ci àdduna bi yépp ñoo continuer di ko def ba Hitler doon leen rëbb, ba ñu dem ba xajal leen fenn, ba affaire yi demee nii nii nii. Bëgguma dugg sax ci yooyu pour l'instant ndax temps bi du fi xëj. Ñooñu ñoo dem tey seen communauté, te ñoom nee nañu ku bokkul ci ñoom doo juif. Amul comme jullit de, jékki-jékki rek tuub nekk jullit de, wala tuub rek nekk juif, amul. Il faut nga bokk ci seen deret. Ñoom deret bu bon boobu, yis boobu, il faut nga bokk ci ñoom. Tey ñoom ñoo ŋànk àdduna bi nii. Yàlla may leen xam-xam. Bon bi newoon ci ñoom ak caay-caay ak soxor, rey ku dem ba bëggoon rey sarak, rey nit dina la yomb. Léegi ñooñu ñooy conseiller Macky Sall, nekk Sénégal, nekk Dakar, ay descendants wu ñooñ deret bi di daw seen yaram ba léegi. Ñoom ñooy conseiller Macky Sall. Ñoom ñooy franc-maçonnique yi nga gis nii bëri bon, gëmuñu Yàlla. Ñoom pour ñoom mën nañ défier que Yàlla. Ñoom défiance boobu ñu jëloon ba léegi naan ñoom il peut défier Dieu, défiance boobu la ñu jël ba léegi. Te yeneen doomu Yaqub yépp ñoom ay serviteurs de Dieu lañu, ay jaamu Yàlla, toppuñu kooku. Il a été toujours radical envers les autres. Jël yoonam, yoonu ak njabootam boobu ñi naan doomu Israël yi, doomu serviteur de Dieu la Alxuraan wax, doomu jaamu Yàlla ba mooy Yaqub, moom lay tudd ci Alxuraan du bëri. Ñoom nag nee na non non quoi, ñoom du ñoom ñooy Yàlla quoi. Ñoom seen papa moo défier woon Yàlla, moo gañe woon Yàlla. Li pour te dire, ñooy conseiller Macky Sall. Ñu xeet yu bon yoo xamante ni il faut nga xam affaire fi mu jóge. Moo tax Alxuraan doon la naan moytul àndandoo bu bon, moytul conseiller bu bon, moytul fréquentation bu bon. Te ñooñu la Macky Sall toogal. Génération Moussa Fall ñooñu lay toogal, Sidiki Kaba ñooñu lay toogal. Te Barthélémy Dias, xaaral ma may la benn avancé. Gis nga sa club bowling bi nekk Tëngéej, te franc-maçonnique ya ne fa di fa bowling, sa yaay ne fa di bowling ak ñoom matin, midi, soir. Yow boo xëyee tey, yow par dama lay cax raw sax Judas trahir Ousmane Sonko, du bett kenn, du bett kenn. Xam nañ lépp, danoo noppi rek ni teg ñetti faal yi nag. Moom général Moussa Fall, bu doon émirat nga nekk, dañ lay rey, ndax ay gendarme yu rey ay nit te enquête amul un an fii, dañ lay rey. Yow général Moussa Fall. Ismaïla Madior Fall, bu nekkoon fii nga nekk émirat dëkk ci pays yi laa wax de, yow dañ lay dàq parce que da ngaa fen wax lii ni non ba ma koy wax lii a tax dañ lay dàq. Ca Ndeela Fall xaw ma, yow moom bu doon fii la, dañ lay transféré ca àll ba ca xaj. Du ngeen xaj saxala tane yow ca Ndeela. Man yow Fall bi nga sant man naqari, ndax man Fall laa sant. Mais nag Sénégalais yi dinañ comprendre ni Fall yëpp yamuñu, ndax bu ñu xoolee ci maam Cheikh Ibra Fall rek, kooku Xaadimul Rasul rek, xam nga ni kenn du ko dugal ci yëfi caaxaan. Man bu ma xalaatee maam Cheikh Ibra Fall rek ne alhamdulilah sama sant Fall. Mais yéen a gën a yées sax lu gën a bon. Ousmane Sonko, Pastef laa bokk man, il sera notre président, mais amul maqaama man di ma diggal lu injustice ma koy topp. Te ba may dee ñaanuma Yàlla nit di ma ko def loo ci àdduna. Jamais de la vie, xalaatuma ko. Yéen a ñàkk jom. Bu ngeen royoon ci maam Cheikh Ibra Fall, kenn du leen yeb. Gars yi, ngeen baal ma tey vidéo bi ma yemale ko foofu. Wasalaam.